Asalaamaaleykum mbokk déglukat yi, dalee na jàmm ci xibaar ci aada ci rajo Sud FM. Ab ndaje ak taskatu xibaar ci 100 atu Black History Month, maanaam weer bi nga xam ne moom la ñu jagleel nit ku ñuul yi, ki dinañ ko amal nag ci altine ji ca wax. Ren nag ci weer bi ñu jagleel nit ñu ñuul yi, dinañ ko tënk ci thème bi nga xam ne 100 atu histoire ak caada nit ku ñuul. Loolu la dinañ ci lëkkaloo diggante ministère de la Culture et de la Communication, Université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak West African Research Center ak comité wu Village des Arts ñi nga xam ne nag ñooy amal xew-xew bu ni mel. Nar nañ delloo njukkal ñi nga xam ne ñu gën a ràññeeku ci wàllu jazz 13 ak 14 ci weeru février ak Monde Noir ak ay waxtaan, ay projection ak i exposition d'œuvres d'art dale ko 9 fan ba 17 ci weeru février ca Maison de la Culture Douta Seck. 7 fan ci weeru février bi ñu doon fàttaliku nag dëddu àdduna ki nga xam ne moo di Cheikh Anta Diop, mu nekkoon nag kàngam xarañoon lool, nekkoon physicien, chimiste, linguiste, philosophe, mathématicien, nekkoon koo xam ne nag ku ràññeeku la woon ci anam bu mu munti doon. Suñu sukkandikoo ci Boubacar Boris Diop, mu doon teewee ndaje ak taskatu xibaar bi nga xam ne dañ ko amal ci wàccaayu tournée nationale Cheikh Anta Diop bi nga xam ne nag li ko tax a jóg mooy fësal liggéeyu Cheikh Anta Diop. Boubacar Boris Diop la ñuy déglu.
Mais ci Afrique, continent africain ci boppam, mën nga tudd Mandela, mën nga tudd Nyerere, mën nga tudd Nkrumah, ñoom ñëpp jaar nañ fi te teewul Cheikh Anta ci ñoom ñi ko xamoon ba ci Mandela dañu ko wegoon bu baax a baax. Et léegi nag bu ñu demee ba toog ba nga xam ne léegi ñu ne bi Cheikh Anta génnee àddina ak léegi 1986 def na 29 at. Au lieu que jeunes yi di ko fàtte, ñoom ñi nga xam ne mosuñu ko, dañ koy dégg rek, ñu ne léegi ñoom yaakaar nañ ne ci liñ leen di jàngal am na lu ci des, dañ leen di nax. Te li nga xam ne bëgg nañ ñu jàngal leen ko mooy xalaatu Cheikh Anta Diop, dugal ko ci l'école yi. Cheikh, yan kàddu la fi bàyyi, yan xalaat la fi bàyyi, ban exemple la fi bàyyi, yooyu yëpp ñu gone yi nga xam ne mosuñu dégg baatu Cheikh, mosuñu jàkkaarloog moom, wax ak moom, ñu ne dañ ko soxla. Loolu dafa am solo. Te bu ngeen seetee bu baax, xam nga fi ñu taxaw tey di wax mu ngi tudd université Cheikh Anta Diop. Tali bi nga xam ne moom mooy avenue bi gën a gudd ci Dakar, Cheikh Anta Diop lañ ko tudd. IFAN ci boppam Cheikh Anta Diop lañ ko. Te de bu mu fi nekkee, Senghor mooy li kii fàttali sànq Diallo Diop, Senghor dafa noonu du fi jàngale. Cheikh jot na jàngale université Cheikh Anta Diop bi Senghor demee, Abdou Diouf yéeg, mu jàngale defe naa 2 at, 3 at, Yàlla def mu génn àddina. Xam nga kooku léegi université bi nga xam ne dañoon du fi jàngale, moom lañ ko tuddee te mu yelloo ko. Musuma dégg ku yëkkati kàddoom ne ah non non non, kenn war koon tuddee Cheikh Anta. Ñëpp daal dañ ko wekk. Te Cheikh, xam nga, wax na ne Misira nga xam ne dañu, Misira mooy Égypte, nga xam ne dañu Égypte ancienne, dañu waar àddina si ndax seeni jëf, seeni xalaat, seeni mën-mën, seen art et cetera. Mais mu ne kooku Afrique la jógee. Nee na tamit que bon, àddina, nit koo gis ci àddina bi, muy chinois bi, di belge bi, di français bi, di canadien bi, ak ku mën ci doon, tu as du sang noir, tu as du sang africain. Kooku wax na ko lu yàgg yàgg, ñu koy reetaan. Ñu dem ba léegi journal bu ubbi, téere bu ubbi, ñu ne la loolu dëgg la, ñun suñu xeet doomu aadama Afrique la juddoo. Kenn dootu ko werante. Xam nga booba temps wéetoon na. Bu fekkoon ne dafa nekk nit koo xam ne amul bopp, xëy na dina dem ba toxi, na dem ba toxi. Ma ne daal wax dëgg Yàlla, affaire bi diis na ci samay mbagg, ku ñëpp tuf li nga tooy ni ñu koy waxee. Mais noonu dafa ne man lii ma gëm, caaxaan du ma ci jëlee, te mu fexe ba jëlee ko ci ak yeneen ak yeneen.
Boubacar Boris Diop nekkoon ci micro Amadou Moustapha Dieng.
Ci tënk, jàpp leen ne projet de film yi nga xam ne ñoom nag ñoo nar a bénéficier wu ci ndimbalu FOPICA, di Fonds de promotion à l'industrie cinématographique et audiovisuelle, dinañ leen fësal alxames 12 ci weeru février ca Maison de la culture Douta Seck. Ñu jeexale ak Zheng He, lorsque les bateaux dragons sont arrivés, mu di spectacle Xusma Ñàpp mi nga xam ne dinañ ko amal talaata 10 fan ak àllarba 11 ci weeru février ca Grand Théâtre. Mu di nag guléet lu toll ci 2000 ndongo daara nara teew, ci 2000 élèves nara teewee spectacle boo xam ne ay xusma ñàpp la, boo xam ne nag association Imagination Africa moo ko amal, jëm nag ci programme bi mu duppee Tête à tête avec la marionnette, mu lëkkaloo si ak ambassade bu Chine ak bu Autriche, Grand Théâtre, Institut Confucius bu UCAD. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar ci aada bu tey. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci déglu bi. Mun ngeen retrouver numéro journal de la culture bi ci page Facebook bu Culture en fait.